الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy janool, ñu ngi ñëwaat ak yéen seen tafsir Quran bi ànd ak yéen ci jamono bu nekk. Ñu ngi ànd ak yéen seen Rahmatu TV. Gi ñoom yéen nuyoo baat asalaamaaleykum, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, tabaarakallaahu, ci topp bi ñu naan ak yéen saa su nekk ci tafsir bi. Ñaan Yàlla, Yàlla na si Yàlla boole defal yiw. Di gërëm mboolem fu xarit nekk wala nga soppe nekk ci réew mi, bitim réew, fasanti ko fu ma nekk àddina rek, ñu ngi lay joyal sunu ziar ak sunu ndokkeel. Ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole nangul si barke sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi taxawoon ci sootu Yuusufu ci aaya 96 ci sootu Yuusuf. Ñu ngi taxawoon ci bi nga xamee ne Yahuda jël na mbubbum mbégte ma, ñëw ne maa ko jox sama baay, ndax maa ko joxoon mbubbum njàqare ma. Bi mu ñëwee sànni mbubb mi ci kaw xarkana baay bi, baay bi daal ni gis, ne xefeet di gis. Baay Yaxooba daal ne: xanaa waxuma leen, xanaa waxuma leen ne xam naa si Yàlla lu ngeen xamul? Doom yi na ko: yow sunu baay, yow kay nag ñu jéggulu Yàlla, ñun daal tuub nañu, ñoo def bàkkaar, ñoo tooñ, ñoo juum ba def lor sunu rakk bi. Foofu lañu war a tàmbalee. Ba Yaxooba ne: xam naa si Yàlla lu ngeen xamul. Xaalu, doom yi nag: yaa abaana, yow sunu baay, astaxfir, na nga sàkku jéggulu lanaa ñeel ñu, zunuubanaa, sunu bàkkaar. Innaa naka ñu ko naa nekk nañu xaati'iin, di way juum, ñun daal ñoo def bàkkaar, ñoo def nag su noonu. Xaala, wax baay Yaxooba: sawfa astaxfiru, xel si naa jéggalu, lakum ñeel leen, rabbi, sama borom, ndax innahu naka borom xafuur, jéggalaakoon la, rahiimun, way yërëm la. Yaxooba daal di bay ba waxtu fajar, ndax fajar moo gën a jege ci waxtu nangu ñaan yi. Ci guddik ajjuma, maanaam guddi alxames jëm ajjuma, ci fajar mu daal di jàpp ba sell, daal di julli ñaar rakka, ñaan Yàlla, ñaan Yàlla jéggalu leen. Ba nga xamee ne nag jéggalu na leen Yàlla, mu ne ko nag: Yuusufa day nee na day na nga préparé yaag si njaboot yépp, ngeen ñëw Égypte seet si ko. Yéen ñëpp na ngeen daal lépp na ngeen dajale seeni bagage ngeen ñëw. Bi ñu defee loolu, ndaxte Yàlla daal di wàcc, Jibril daal di wàcc Seydina Yaxooba nag: sa borom day nangu na la sa ñaan, yow Yaxooba, li nga ñaan sa doom yi. Yàlla fasal na la sa kóllëre gi nga def, Yàlla nangu na la ko yépp, nangu na la ko. Yaxooba daal di préparé mu njabootam yépp nag, ne nag nañu wuy ji Yuusufa. Fekk Yuusufa moom itam wax na buur bi: sama waajur day ñëw ak samay famille, day ñëw toxu si.
Buur bi ne ko nag mobilisé lépp luy arme, lépp luy soldat, lépp luy gouvernement bi, ñëpp nañ génn teeru la sa waajur woowu di ñëw. Ñëpp daal di génn teeru Yaxooba ànd ak Yuusufa. Maanaam bis ba daal bisu feet la si dëkk ba. Mu daal di génn bay ñëwee ba nga xamee ne jàkkaarloo nañ, Yaxooba daal di wàcc na day dox, li des day dox ndeysaan, di sukkandiku si loxo doom ji Yahuda ba jàpp si loxo bi. Ba nga xamee dem na ba seen nit ña, Yahuda ne kee day mooy Firawna Misra. Mu ne ko déedéet. Mu daal na Yahuda, xanaa kee mbooloo me mooy, xanaa kee mooy Firawna Misra, mooy buuru Misra? Yahuda ne ko déedéet, kee sa doom la, Yuusufa moo nekk nii. Moom la Yàlla takkal grade bee, tey moo nekk tey jawriñu buur bi, daanaka gouvernement bi moo ko yore tey. Mu ne ko ah, mu ne ko sa doom la, Yuusufa moo nekk nii. Ba nga xamee ne jege ku ne jege si ñoom ñaar, Yuusufa bëgg a dem nuyu baayam. Jibril na ko déedéet, bàyyil sa baay njëkk la nuyu. Donc protocole gouvernement la. Buur yaa ko njëkk a nuyu, waaye buur du la njëkk a nuyu si. Ada Costa. Protocole gouvernement la. Waaw. Ndaxte jox na ko cër na baayam la, waaye dana ko bàyyil Yaxooba njëkk la nuyu si. Njëkk la nuyu si. Moo tax gouvernement, protocole loolu lay doxe. Doonte sa kilifa la, moo la njëkk a nuyu si. Loolu la ko Jibril wax na ko bàyyil Yaxooba njëkk la nuyu. Yaxooba daan: "Assalaamu aleyka ya mushibul ahsaan." Maa ngi lay nuyu, yow mi yóbbu njàqare, yow mi demee njàqare way njàqare yi. Ñu la daje ñoom ñaar akkolante, Yuusufa wàcc, Yaxooba wàcc, ñu daal di wàcc akkolante, fóonante ñoom ñaar ni doom ak waajur daje nañ. Ñoom ñaar ñu la jooy jooy yu metti. Waaw, Yuusufa daal di wax baayam: "Ah, yow sama baay, yow de jooy nga, jooy nga, jooy ba sa bët yi ba seen maxa wàcc, jooy nga ba seen maxa, yow sama baay. Xanaa xamoo woon ne yow la xeyam nañu dajale ma ak yow. Jooy nga ba sa bët yi seen max. Xanaa xamoo woon ne Yàlla dañu dajale ma ak yow?" Mu ne ko: "Kay, xam naa ko, waaye dama ragal rek, dama ragal sa diine rax, maanaam sa diine rekkeeku, loolu laa ragal. Ndax xam naa ne buur mën a dem ba buur nguur ga jay ko, diineem xajam. Ndax bu nguur day jay nit, bu nguur day soppi nit. Waaw, loolu rek laa ragal. Su ko defee loolu dox sama diggante yow, boo taxaw bi doo war a taxaw diggante doomu waajur, du ko xam, du xam àq waajur, ndax nguur gaa koy jay moo tax." Yuusufa daal di génn ànd ak 4000 ci ay soldaar. Tabarakallah, moom la Yàlla di nettali fii. Yàlla ne, falammaa daxaluu, ba ñu duggee, moom Yaquba, ala Yuusufa, Yuusufa, awwaa, tàppe na, ilayhi, jëm ci Yuusufa, abawayhi, ñaari waajuram, mooy baayam, ndeyam mooy tantam, ndeyam dundul, waaye tantam mooy dund, mooy ak ndeyam, tantam. Waxaala di wax Yuusuf, udxulu, dugg leen, Misra, Misra, insha Allahu, ndeyam soob na Yàlla, aaminiina, way wóolu ngeen. Parce que biir dëkk ba leen doon teeru. Ñëpp ñu daal di ñëw. Bi duggee ci palais bi, benn lal moo fi nekk. Te buur du toog suuf. Buur du toog suuf. Benn lal moo fi nekk. Mu jël baay bi, toog la ko ci ndijoor. Jël ndey ji, toog la ko càmmoñ. Toog ci digg bi. Toog ci digg bi. Toog ba mu toog ak waajuram si kaw lal bi rek, si la ko Yàlla sanctionné, ne ko dagg na ak nubuwa si yow, du jaar si yow. Ba Yuusufa, yeneen nubuwa yi si yeneen doom baay la jaar, waaye nubuwa jaaratu si yonent Yàlla Yuusuf. Waaw, toog bu toog bàyyi si kaw lal bi rek.
Rek ci la ko Yàlla sanctionné. Ne ko nubuwa dootoo jur ab yonent yow. Dootoo jur yonent. Dootoo jur yonent. Waaw, ndegam ñun Yàlla na sanctionné noonu. Waaye ñun ñu ne toog suñu waajur ci kaw lal la, nongal suñu kaw, ci kaw lal yi ak suñu waajur. Moo tax waajur ak garaat ba mën a am, waroo toogoo moom si kaw lal. Bokk moom benn lal, bokk moom benn fauteuil, jaaduwul. Waajur da nga koy moom, da nga koy fonk ak garaat boo mën a am, fonk, wàcceel sa bopp suuf. Nga toog si, mu toog si kaw, mu toog suuf. Bu dee benn chaise ba nekk, na ko toogee yow nga toog suuf. Waaye toog si lal bi, nga toog si lal bi, wala benn fauteuil ngeen bokk ko toogee ñaar. Ah, jaaduwul si waajur. Waajur dañ koy ormaal, waajur dañ koy fonk, waajur dañ koy màggal. Aha. Waaw. Loolu rek ndeysaan gis nga ko. Benn chaise ba te buur toog suuf. Te kii waajuram la, du toog suuf, muy toog si kaw. Moo tax mu ne ko toogal nii. Tabarakallah, tabarakallah. Moo tax yeneen yonent yi si doom baay yi la jaare. Waaye yonent jaarat si Yuusufa, juru yonent. Juru benn yonent bu Yuusuf. Doom bu nekk yonent juru ko. Ah? La ilaha illa, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Moo tax mbir yi, moo ñu seetantal mbir yi, di fonk waajur ak garaat bu mën a am. Ñu yaakaar bu ñu amee yenn xaalis wala yenn garaat rek, suñu waajur war a topp suñu ginnaaw. Musiba ngi am de. Waaw, wallaay musiba ngi am. Sa waajur moo war a topp sa ndigal. Amaan sax nga yónni sa waajur muy dem. Amaan sax nga yónni sa waajur mu dem, yónni ko mu dem. Ndax garaat bi wala xaalis bi nga am. Te lépp muy, lépp mooma. Lépp mooma. Loo am lu ne, ginaar ak i nenam. Borom ginaar. Borom ginaar moom. Waaw, ginaar yi yëpp borom ginaar moom. Tabaraka lépp waajur wala ko. Waaw, ndax waajur moo la fàggu. Bu la fàggutoon, doo fi am. Kon loolu mooy yoon, mooy mbir mi. War rafaxa yëkkati na moom Yuusuf abawayhi ñaari waajuram ñu toog. Ala arsi kaw gég gàngunaay gi mooy sées ba. Waxara rot nañ ñoom ñaari waajur ya. Sujjudan wa sujjutu lahu ñeel Yuusufa. Baay ba rot, yaay ja rot, doom bàyyi 11 rot sujjootal ko. Waxaala wax Yuusufa. Ba ñu rotee ñoom ñëpp daal di ko màggal nag, sujjootu lunku la nag. Ni jigéen di màggalee nuyoo góor. Noonu la ko baay bi nuyoo, tante ji nuyoo ko noonu, doomu baay nuyoo ko noonu. Mu sujjóot boobu. Waxal daal di wax Yuusuf, yaa abati, yow sama baay, haasa bee sujjóot lii ngeen def nii, ta'wiilu ru'ya, mooy sama firim gént ma, min xablu si njëkk, ba may gone gént ko, xad jaxalaa def na ko rabbi sama borom, xaqan muy dëgg. Xam nga diggante bi ñaata at fa ko Yuusufa génte, mu keroog tàqale ko baayam ak keroog bi ndajewaat ak baayam, 40 ans yu mat sëkk la. 40 ans yu mat sëkk. Tegalul bis. 40 at. Fa mu gént gént gi keroog, tàqale ko waajur yi, waajuram, ak keroog ndajewaat ak waajuram, 40 at la yu mat sëkk. 40 at. Kon baay bi firil na ko gént gi, lii la baay bi gisoon, muy nguur gi ak sujjóot bi ñu ko sujjóotal. Gis nga fa mu ko génte ak fa gént ga leer 40 at. Moo tax gént day sori. Mën a gént tey mu gis ko léegi, mën a dem 10 at, mën a dem ñaar, mën a dem 40 at. Yuusufa 40 atam si la gis a gént gi, lam géntoon. Jant bi weer wi ñu ko sujjóotal. Jant bi weer bi mooy ndeyam, biddiw yi mooy doom baay. Mooy doom baay. Kere yi ñëpp ñoo rotaat sujjóotal Yuusufa. Mu ne sama baay, lii de mooy sama pirim gént ma xanaa de. Sama borom day def na ko muy dëgg. Waxat ahsana rafetal na bee ci man sama borom. Is axrajani, ba nga xam génn nañ ma, mina sijni kaso.
Gis nga, waxul teen ba, waxul ba ma Yàlla génne ci teen ba, ndax bu ne ba ma Yàlla génne ci teen ba, bëggul doomu bàyyi am kersa te ñu ngi toog. Waaw, mu ne bu ma génnee sa kaso, tëb teen ba, teen moo jiitu kaso bi. Waaw, ndax bëggul doomu bàyyi am kersa, ndeysaan, mu ormal leen. Wajjaa mu dikk bikum ci yéen min bari ngeen jóge ci kaw ga. Sama borom indi ma li ngeen jóge ci kaw ga min bahri an nazaxa, ginnaaw ba nga xamee ne yàq na seytaanu say iblis bayin sama diggante ba bay neex ak sama diggante mag. Seytaane moo yàq sama diggante mag. Inna rabbi nag sama borom daal latifun ay ñeewante la li may saa ko sof jaamam. Innahu naka bor huwa al alimu aji xam ne mbindeefam, hakim aji xel jëfam. Baay ba daa dafa sax si Yuusufa am na ñeent fukki at, 24 at, ñeent 27. Waaw, bi nga xamee ne nag nekk na ci 24 at, nekk na ko Yuusufa ca nguur ga. Bi nga xam ne mu ngi bëgg a waaj a génn àddina, mu daal di dénk Yuusufa ne ko bis ma fi jógee nag ma yóbbu ci sama baay Ibrahim, robi ma foofu, nag ma yóbbu foofa rob ma fa. Bi faatoo Yuusufa moo jël Yaxooba dem yóbbu ko Saam, rob ko fa, ñibbisiwaat Misra, ñibbisiwaat Misra. Toogaat 23 at, toogaat 23 at nag soog a génn àddina moom Yaxooba, moom Yuusuf. Toogaat 23 ans doog a génnaat àddina. Yuusuf daa ne rabbi sama war xat ataytani, yow de jox nga ma min mulkin ci nguur, wa allamtani xamal nga ma min ta'wil ahadis pirim gént, faatiru samawaati yow yaa bind asamaan juróom-ñaar wa ardi suuf juróom-ñaar, anta yow wali aji méngoo sama mbir fi dunya àddina wal axira ak alaxira. Tawaffani yàlla nga ma faat musliman waaye aji womatu, wala xeq ni yàlla nga may yéegal bi saalihin sama bàyyi yu baax yi. Waaw. Ah, bi nga xamee ne nag Yuusufa faatu na, dëj bi dëj na ko dëj lu mat c'est une semaine, dëj nañ ko. Ñu jël bàmmeel ba def ci benn kees bu ñu defee marbre, daal ko suul ci kaw dex gi ngir lan? Di ko barkeeloo. Waaw, di ko barkeeloo. Noonu lañ ko def Yuusuf. Yàlla zaalika loolu ñu tudd min anbaa'i xaybi bokk na ci xibaar yi nga xam ne fàddu na, yow Muhammad fekke woo ko. Nuuhi wax yi la ilayka ci yow, wa maa kunta nekk woon ladayhim fa ñoom, mbokk Yuusuf bay def seen jëf ja fekke woo ko woon. Is ajma'u ba ñu dajaloo amul seen mbir ma di fexe Yuusuf fekke woo ko woon. Woowu ñu yem kuróo ñu fay di fexe maa la ko wax. Wa maa aksara naasi déet lépp ci nit ñi waa Makka ñuy xam loolu. Wala xarasta doonte xër nga si waa Makka seen gëm bi mu min ci way gëm. Wa maa tasaluhum déen ngeen laaj ali ci alxuraan ajrin fay, inna huwa di alxuraan illa zikrun ndara waar la lil aalamiina ñi ci jinne. Wakam bari na min ay ci ay bi tekkee wéetul yàlla fi sama wànni asamaan juróom-ñaar wa ardi suuf yamuruuna ngeen romb yéen waa Makka alayha ca kiimaan ba du ko gis woom ñoom xaalu way dëdd lañu ana wala si xalaatuñ ko. Waaw, yéen a kiimaan wax yàlla defoon na ko ngeen ko romb gauche ak droite te bàyyiwul xel ni ñii kat ne yàlla ëllëg ëllëg. Yàlla wa bàyyi yoom du gëm ak sor lépp si ñoom bi la ci yàlla illaa ndara waxuñu musu lañu bokkaale yàlla ci xaram. Avant bi wax dañu wóolu antaatee ba dikkale xaasiyatan aji muur ji muy njuuma min azabi lay tukki ci mbugal yàlla aw taati wala bu dikkee saatu bis penc Baxtatan ci betteel. Woom ñoom laa yash'uruuna yëguñu dikk ga. Qul waxal, haazihii lii sabiilii sama yoon la, ad'uu dinaa woote ilaa jëm diine Yàlla ji, ala ba ànd ak lay wu leer, ana man wa man ittaba'a ak képp ku ma topp. Wa subhaanallahi, sell ñeel Yàlla, wate ngeen ko bokkaale. Wa ma ana di man min musrikiina, bokk sa way bokkaale ña. Yàlla wa ma arsalnaa, yónni wu min qabli sa njëkk, illaa rijaalan ndar ay góor, yoo xam wax ila ci ñoom, mooy yónni muy malaaka. Mais yu xalaatu ko si wànjeen yi. Moom afala yasiiru xaala yu doxul ñoo mag ada suuf, fa yansuru ñu xool kayfa kaana naka la nekk aaqibatu lasiina mu jot gaa yi xam ne min qablihim nekk seen jëkk. Yaa na wala daar axirata, gëñ naa ne kër gu mujj gi muy àjjana, xayru moo gën la seen nga xam ne ittaqoo ragal na Yàlla, afala yaqiluun tere xellu yéen waa Màkka ba gëm. Hatta iza stay'asa, hatta iza say ba naagu ar-rusulu yonent wa zannu ñu wóolu annahum naka ñoom xad kuzibu def nañ leen. Fa jaahum dikk na leen nasrunaa sama ndimbal fa nunjjiya ma musal man nasaawu ñuy sopp. Wala yaraddu delloo ba'sunaa sunu mbugal anil qawmi way mujrimiin way jomu. Laqad kaana nekk na fi qasasihim seen nettali ba ibrat ak xalam li ulil albaabi ñeel borom xel yi. Nekk nañ nettali ba xalam, te mooy histoire Yuusufa ak li xew ci doomu baay ya ak kaso ba ak teen ba ak yi ci tedd ci wàllu nguur, yooyu yëpp ak xalam la. Loolu nit li ulil absaari ñeel borom xel yi. Maa kaana nekk jël Alxuraan hadis muy waxtaan wax yuftara de duur na ko, walakin waaye Alxuraan tasdiiq dafay nekk dëggal la si da bay di nekk ci jëkkam ci téere wa tafsir tey teqantal di leeral kulu si lépp lu ngeen aajo woo ci war a diina wa hudan te jub mu jóge ci réer wa rahmatan yërmande li xaw ñee nit yu'minuuna ñu gëm. Sadaqallaahu wa balaga rasuuluhul kariim. Suuratu Ra'd. Suuratu Ra'd, saaru yëngu. Bismillah, ñu tàmbale sura sunu juróom tudd Allahu Rahmaan kay bépp min kër Rahim kay sob sa alaxira. Alif laam mim ra. Yàlla moo xam li mu ci nam. Doon araf bu nekk dafa junj ci turu Yàlla yi. Tilka yile aaya, aayatu kitaabi, aaya Alquran la. Wala si unzila wàcc ilayka ci yow min ay rabbika tukkee sa aaya, min rabbika tukkee sa borom muy Alquran. Xaqun aji dëggu la, amul sikk sàkk. Walakin aksara naas lépp si waa Makka laa ya'lamuuna, laa yu'minuuna, gëmuñu ne Alxuraan mi bàyyi ko fa Yàlla. Allahu Yàlla si ma nga xam ne rafa'a yëkkati na samaawaat asamaan bi xayri amadin lu dul kenu tarawnahaa ngeen di ko gis. Asamaan kenn gisul benn kenu wala benn jën bu ko téye, amul pied bu ko téye asamaan. Summa stawaa topp yemo ala arshi aras, wa saxxara tàggatal na samsa jant wal xamara weer wi, kullun ko si ñoom ñaar yajrii ma ngay daw si fulugam ilaa ajalin jëm dig musamman bu ñu tudd muy yawmal xiyaam. Yudabbir ma nga setantal amra mbir ya, yufassilu ma ngay teqantal aayat ay tegtale kattanam. La'allakum ndax yéen waa Makka yoo tuuqinuuna ngeen wóolu bi liqaa'i rabbikum dekk daje seen borom. Moom Yàlla si ba nga xam ne madda tàllal na arda suuf, wa jaxala bind fiihaa ci biir suuf rawaasi ay doj, wa anhaar ak i dex, wa min kulli samaraat ak lépp luy xeeti gàncax. Jaxala def fiihaa ci biir suuf zawjayni paire, isnatayni ñaar, lu nekk mu def ci xeer wu nekk mu bind sa ñaar. Yuxsi dina muur layla guddi ga, nenam nga nahaara bëccëg ba. Inna fi zaalika nekk na ci loolu laayati kéemaan tegtale kàttanu Yàlla wéetalam. Li xaw ñeen yatafakkaruuna ñu xalaat ki jëf lii. Wa fii nekk na suuf qita'un pàkk yu wuute. Suuf ay pàkk yu wuute la, mutajaawiraatu ñu taqaloo. Am na pàkk yoo xam ne dafa teey lool, danga si jaar jàll. Am na yoo xam ne nii Ay këgës la, neexut a jaar, neexul jaar. Waaw, am na suuf soxla fa jaar mën a jàll, am na foo xam ne ay xeere kii lu nekk la doo boo fa jaar doo mën a dem. Waaw, ñu ñagas lool. Loolu dafay tegtale rek kàttanu Yàlla. Wa jannaat, am nay tool, mais xanaa bi tool reseñ, wa sarwut ak mbay, wa naxiin ak tàndarma, sinwaan yi boroomi cëgg. Waaw, wa xayri sinwaanin, ak yoo xam ne du ñu boroomi cëgg. Tus xaa nan na leen bi may ci no waaye ba di benn, ndax